Président Ousmane Sonko wax ñu ni mu xalaatee ne noonu la ñu war a demee ci élection yi. Coordonnateur départementaux yi fa nekkoon yépp daan na ñun kat li ñu defal ci tànneefu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, doy nañu sëkk, mën nañ laa bàyyi nga defar liste bi. Mu ne déedéet, nan def nañ ko daan defee, doxal démocratie, na base bi proposé. Kon ñu delloo yëf yi base bi, base bi proposé. Fu ñu am consensus, ñu indi proposé ne nii la. Fu ñu amul consensus, ñu indi lépp def PV bi teg. Après commission d'investigation def investigation yi muy def ba tànn. Ñëpp nag mënoon nañ nekk valablement ci liste yi, waaye xam nañ ne 165 députés la ñu soxla. Ba tax na ku tànn di nga am loo bàyyi. Waaye may wax rek ni bu ñu réere mbukk mbir li nga xam ne mooy ay principe bu parti Pastef, mooy ñun ñëpp ku ci nekk am na foo mën a liggéeyalee parti bi, am na foo mën a liggéeyalee réew mi, waaye kenn du xëcc ci mbir ba mu jaral la nga ci ñaaw. Ba tax na xëy na tànnee fi dina am ñoo xam ne amoon nañu yéene teewal seen askan ci fee nga xam ne mooy pencum ndawi ak considération yi nga xam ne yépp dinañ ko xool. Te ku xool liste bii nga xam ne mooy liste Pastef les Patriotes, nga xam ni Sénégal gëw ma ne mas na fi am liste boo xam ne am na qualité bii nii ci choix yi, mooy représentation géographique bi, sociologique bi, waaye surtout les minorités, les différents corps socio-professionnels, maanaam aspect yépp la ñu jël. Mais dafa am beneen aspect bu ci am solo, mooy responsable locaux yi. Ñoom la ñu wax ne yéen yéen a gën a xam li xew seen gox, yéen ay ñëw. Jëluñu fii ay nit parachuté leen parce que dañuy voté ci dëkk sàngam. Waaye comme ni ngeen ko xamee, mooy dina doon assemblée bi nga xam ne xëy na moyenne d'âge bi mosu fi am. Ndaw yi dinañ ci teew bu baax a baax a baax a baax, donte mixé nañ ko ay mag yu am valeur. Kon askan wi am nañu possibilité am président bi gën, premier ministre bi fi mas a gën, ak assemblée nationale bi fi mas a gën. Te ku xool mbir mi ni mu demee, nga xam ne jamono ji li ñuy waxtaanee mooy ndax 140, 150 wala 160 la ñuy am. Waaye majorité moom, alhamdulilah, bu élection di am rek, te bi yoon dina am, ndax ka daan toxal élection yi moom tal na leneen, di naan gumba tal na leneen lu dul tëbiteen. Ba tax na ñi fi nekkoon doon tamante dëm, doon tëjante, doon rayante, doon exilante, ak ñi nga xam ne dañ doon xaar deuxième tour ndax bugguñu ànd ak système bi, ñëpp a walbatiku ànd. Mais jamais le jeu, en tout cas politique, n'a été aussi clair et tranché. Désormais ñaari camp rek moo am. Gis nga élection yi mënoon nañoo def rek tànn ñaari bulletin, Pastef ak la ca des opposition, maanaam parce que ñoom ñëpp dajaloon nañ, ñoom mënoon nañoo def benn liste mu jeex. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi caxat caxatee alalu askan wi, yemuñu ci di dóor askan wi di tëj, yemuñu ci di exiler askan wi, yemuñu ci installer benn terreur boo xamante ne nii kuy génn sa kër sax yaa ngi xalaat ndax di nga ñibbiwaat. Xam nga dañ naan sénégalais dafa gaaw a fàtte, mais li fi xew yépp, je pense que bu presse bi jékki woon sax def rétrospection rek wala rétrospective, dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund il y a de cela 7 mois, 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi yàlla ak yàlli la. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw indi lu yees peq loo xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu lañ nekk di doxal, mi jub, jubal, jubbanti. Réew mi nag fekk nañ ko ci anam yoo xam ne Jub bi moom du problème, ndax Yàlla def na ñi ñu teg ci bopp réew mi ak ñi ñu tànn ñu jub lañu. Jubal bi tamit amul problème. Fa ñu dajee coono gu métti mooy jubbanti bi ci fànn yépp nag, ndax xam ngeen ne lii chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp foofu. Te ministère des Finances ak yeneen ministres yi dinañu génn càmbar ko pàcc par pàcc. Bu ñu lancé référentiel bi ba pare, les ministres ku ci nekk di nga génn wax ci sa secteur pàcc par pàcc pour ngeen comprendre niveau bi ñu toll actuellement ci réew mi. Boo balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi, mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Mooy yàgg nañ leen wax ni da ngeen di maquiller chiffres yi, wax leen nit ñi dëgg, ñu bañ. Te ñun bañ ko doon wax, doon joxe ay chiffres, te chiffres yi ñu mës a joxe kenn mësu kaa dindi. Waxuma laa nag léegi nag ñu sommes les détenteurs de ces chiffres là. Kon ngeen war a xam ne lépp luñ ci génne lu leer naññ la. Képp kuñ ci woo tamit pour nga leeral, xamal ne dossier bañ lay tegal moom xawma lan, waaye doo ko teggi, parce que nag Pastef loolu la mës a wone avant muy yegsi ci pouvoir, rawatina nag tey jii mu yegsi ci pouvoir. Moo tax ngeen gis opposition bi di tëb di daal di yuuxu ak haine bi. Mooy d'abord ñi nga xam ne ñoo yoroon caxat-caxatee alal bi, waaye mooy ba pare seen yéene yépp moo nekkoon faagaagal président Ousmane Sonko. Waxuma la ba du nekk candidat, waaye xëy na ba du amati njariñ ci àdduna. Waaye tamit am lenn ci opposition bi loo xamante ne nii ñooña ñoo yemoon, donte ñi ngi woon ci opposition bi, parce que ñoom seen yéene moo nekkoon rek président Ousmane Sonko bu mu bokk ci lenn, ndax am na si ñoom sax ñu ko seeti di commencé wax pour mu jàppale leen ci ay jamono. Haine boobu nag transmettre nañ ko ba ci yenn ci ñoo xamante ne ni tey xëy na dañ naan ay journaliste lañ, mais jàppatu ma ne ay journaliste lañ. Te leer na comme dem nañ ba leen di investir ci ay liste. Xanaa léegi nag dootu leen leen défendre ci ay délit d'opinion ak yu ni mel. Da ngeen leen war a seppi ba mu set, parce que dañuy yàq seen der. Loolu mooy dëgg. Du ma ñëw ci di ay wax ci wàllum bulletin yi, parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué nañ. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Te fépp foo xam ne jaar nañ fa, muy ministère, muy direction, def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer. Dama leen di jox benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI. Déglu leen baax li may wax. Ak 327 prestataires. Boo ko boolee mii 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog, ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo.